Avec des décisions de qualité. Loolu dafa laaj tam ay investissement en moyens humains, en moyens matériels et en moyens financiers. Loolu nag du suñu responsabilité.
Oui, sinon li ñuy wax surpopulation carcérale.
Surpopulation carcérale, c'est la même chose. Je vous ai dit que coow bi yëpp jaru ko, parce que de toute façon, si on construit des prisons, la surpopulation carcérale, elle est réglée.
On n'en parle plus.
Ah, on n'en parle plus.
Bien sûr. Dañuy dégluwaat beneen laaj bii paa nag. Ki ko laaj mooy Abdoulaye Ndiaye, moom mi bokk ci membre CODEPS, ñiy woowee seen bopp détenu politique. Question la bu nga xamante ni mi ngi laal événement yi fi amoon diggante 2021 ak 2024. Dañuy déglu donc Abdoulaye Ndiaye, laaj bi muy laaj président UMS.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Abdoulaye Ndiaye, membre CODEPS, ex détenu politique Pastef. Laajte bi ma am sur le président de l'Union des magistrats du Sénégal, ñaari question la am laa koy laaj. Question bu si mujj, bu si njëkk mooy dossier ñi nga xamante ne dañ leen faat si manifestation yi ak torture yi, fan la toll? Ñaareelu question bi mooy dossier Didier Badji, Fulbert Sambou. Ñaari question yooyu noonu la askan bi bëgg a xam, surtout ñu ñuy nekk ay ex-détenus politique, jaar kaso, dundoon ay métit yu métti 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 métti, waaye ba ñu génnee gis suñu ay mbokk yi nga xam te ne dañoo génn àdduna, ñii ñi nga xam te ne dañ leen torturer ba seen ay parties intimes wala boog seen ay cër wàññeeku. Donc le président, ñoo ngi xaar ay réponses yi avec beaucoup d'importance, parce que jot na ñu xam justice, suñu justice su réew fu mu taxawee ak yan jéego la jot a defagum 2024 à maintenant. Jërë ngeen jëf.
Monsieur le président, ñu bàyyi la nga tontu.
Je vous remercie, Chérif. Maa ngi nuyu Abdoulaye Ndiaye, di ko gërëm également ci question yi. Dafa poser ñaari question. Maa ngi dégg muy wax problème mu ex détenu ak ci dossier torture, ak boole ci également dossier ñaari Sénégalais yo nga xam ne yi am na benn situation bu leen daboon. Maa ngi jaale ñi nga xam ne ñëpp nee nañu suñuy rakk lañu ak suñuy mag, suñu naat, suñuy mbokk sénégalais lañu, génn nañu àdduna ci at yi passé ci dëkk bi. Maa ngi leen di jaale, di jaale également mbokk ñi mu wax nii, ñoom Didier Badji, ñoom Fulbert Sambou. Rôle UMS du ñëw ne nit ñi dossier nangam nii la war a demee wala fii la toll. Du suñu cër. Ñoom ay Sénégalais lañu, am nañu seen àq ak seen yelleef yu leen constitution may ak code de loi yi nga xam ne yépp ñoo garantir dundinu Sénégalais yi ci seen jëmm ak ci seen alal. Dëkku yoon la, mooy état de droit la, ci démocratie la ñu nekk. Bu ñu demee ba ñoom ñu estimer, ñoom en tant que Sénégalais, que situation bi am na, yoon prévoir na fan la ñuy dem, ci ban autorité judiciaire la ñuy dem déposer fa seeni ñaxtu, seeni naqar, seeni plainte. Autorité judiciaire boobu, la ko yoon may mu def ko ci, la ko ci yoon laaj mu def ko ci. Ñoom bu ñu deful loolu, ñu dem ci autorité bi nga ñu foog ne bu ñu waxee ak moom, moom dina jël ay décision également ci li ko constitution may. Man magistrat la, UMS ay magistrat ñoo fa nekk.
Yéenay atte.
Ñun ñooy atte. Attekat nag du cëram muy wax dossier nangam nangam la toll. Attekat loolu du cëram. Cëram mooy toog na fi mu toog, indil nañ ko procédure, mu ngi def liggéey boobu ci procédure biñ ko jox, teg ko ci yoon.
Procédure boobu bi muy wax ni, fan la toll par exemple?
Procédure boobu, bu bëggee lu ko leer, te man ma bañ a dugg ci liggéeyu sama naataango yi, procureur de la République mooy def poursuite. Ci moom la ñuy déposer plainte yi, moom moo am opportunité des poursuites. Yoon may na citoyen bu nekk bu nga xam ne da nga am problème wala jafe-jafe ak yoon ak ay nit, nga dem wax procureur lii moo ma metti, nga déposer ko sa jox ko sa dossier, wala nga yóbbu ko ci police, wala nga yóbbu ko ci gendarmerie, nga demandé ñu ubbi enquête. Bu dee enquête yooyu ubbi nañ ko, procureur moom mooy maître des poursuites, moom moo yor tey état des dossiers. Bu dee ne dossier am na, moom moo am l'information du niveau de traitement de ces dossiers là. Donc UMS amul sañ-sañ dem toog ci plateau de télé di expliquer nit ñi seen dossier lii lañ ciy def wala fii la toll. Xam nañu fan la ñu déposé dossier bi, ñoom nañu jubal exactement foofu, ñu laaj information bi. Yoon may nañu tontu leen foofu lu leer nañ.
Donc UMS en tant que acteur De la justice, ay magistrats yoo xamante ni dañuy promouvoir l'avancée de la justice.
Voilà.
Amu leen lu ngeen di tontu ci mbiru Fulbert Sambou, Didier Badji ak les détenus dits politiques?
Déet, c'est des dossiers dont on dit qu'ils sont pendant en justice. Dossier bu pendant en justice, amul benn Sénégalais bu yoon may nga toog di ci def dissertation. Ka ñu dénk dossier bi te mu am sañ-sañ ñu jox ko dossier bi, moom moo xam ban autorité judiciaire lay saisir ak autorité judiciaire boobu ban renseignement lay jox ñi nga xam ne ñoom la dossier bi concerné. Ablaye Ndiaye ci dossier dafa am dossier ci ñi muy groupe plaignant bu muy wax ci la bokk. Yoon may na ko mu dem laaj procureur de la République, ak bu dee juge d'instruction am na, mu dem ci juge d'instruction ne ko sama affaire fu mu toll. Mais man président UMS, Aw ma yow aw ma sañ-sañ bi.
Amoo la koy tontu?
Aw ma sañ-sañ bi. Parce que xam nga lan la Sénégalais war a comprendre? Mooy que juge du cëram mu toog di commenter ci ay affaires judiciaires. Moo tax chaque émission damay rappeler ne ñun duñu ay politiciens, duñu ay syndicalistes, wutuñu xarit, amuñu mbañeel. Arbitre lañu. Arbitre nag day seex sifflet, toog, bu match bi démarré mu arbitrer jeu bi, bu match bi jeexee mu dem ñibbi këram.
Mais UMS, bu ngeen gisee que ni sur ci penc mi am na ay préoccupations yoo xamante ni ñi ngeen di àtte am nañ ko, xëy na peut-être dina am solo ngeen indi ci ay
Waaw, dafa xam nga UMS lan mooy philosophie am ak lan mooy démarche am ak lan la ko yoon may. Mooy li ñuy def nii ci sañ-sañu UMS la bokk. Toog ñu waxtaan, ñu leeral, ñu xamal nit ñi lan mooy justice, lan mooy magistrat, lan mooy juge, lan mooy procureur, lan mooy avocat, et cetera. Loolu suñu sañ-sañ la, mun nañ ko def. Mais amuñu sañ-sañ ñun, amul benn magistrat bu am sañ-sañ boobu ak ku mu munti doon nga toog di wax ci ay procédures judiciaires en cours. Amul, ça n'existe pas. Ku ko def da ngay def lu la neex, te man waruma def lu ma neex.
Oui, bien sûr.
Dossier yi ñuy wax ni, man demee mun na daanu sama loxo pour ma àtte ko. Ah oui.
En tout cas, dossier yu soxal, en tout cas c'est dans le débat public. Bokk na ci ñi nga xamante ni dañ ci wax lu bari. Mooy waa Amnesty section Sénégal. Seen njiit di Seydi Gassama. Moom tam am na intervention bu mu def. Jëmale ko ci dossier yooyu. Moom dem na ba ni dinañu continuer di def pression ci la justice sénégalaise ngir loolu leer. De balaa ñu lay bàyyi nga peut-être rebondir ci loolu, ñu déglu donc Seydi Gassama.
Avant ñuy déglu Seydi Gassama.
Oui.
Gis nga, xam nga dossier yi ñuy wax nii ak yeneen dossiers yu nga xam ne ñu ngi ci réew mi, dinañ ci wax xëy na, mais ça concerne des Sénégalais, des centaines de Sénégalais yu am droit ñëw ne tooñ nañ ma, yi justice am également obligation déglu leen. Su ñu ñëwaatee sànq ci li ma doon wax ci.